Ah gars yi, l'affaire de Wally Ballago Seck, plus de peur que de mal. Partagez cette vidéo, les Faramareen. Sénégalais yi ñu doon bëgg Wally Seck, Yàlla may ko ndam ci lii. Jàpp leen ni benn pas en avant teg nañu ko. Muy lan? Wally Ballago Seck may nañ ko liberté provisoire. Tey dañoo xëy ci xët bu njëkk, ñu dégg ni Wally Ballago Seck, il a été arrêté, cueilli chez lui. Dégg nañ tamit ni dafa demoon di Division des investigations criminelles pour récupérer plainte bi. Qu'importe peu yi ñu ci dégg yëpp, mais jàpp leen ne tey jàkkaarloo nag ñi nga xam ne mooy enquêteurs yi. Bañ ko dégloo nag ci li nga xam ni mooy oto boobu noonu ak tamit transaction yi nga xam ne li ñu ko doon toppee mooy association de malfaiteurs ak tamit blanchissement de capitaux. Jàpp leen ni avocat mi taxawoon nañ ko, jébbal nañ yoon 210 millions la ñu teg sur la table pour lan? Wax néggas ndiku enquête bi, li nga xam ne mooy wëy pour ñu mën ko bàyyi mu dem liberté provisoire. Donc nag jàpp leen ni liberté provisoire la Wally Ballago Seck am. Il n'est pas encore libre, des na yoon dina wëyal ay enquête am. D'après ba ñu dégloo ci avocat mi, après somme bi mu teg sur la table nag mooy la question qu'il faut poser: pourquoi Wally teg 210 millions? Avocat mi wax nañ ci pour lenn rek kese la, parce que loolu la ñuy wax consignation rek la joxe pour ñu mun ko bax mu dem wëyal ay liggéeyam, ay activité. Alhamdulilah, plus de peur que de mal, les Faramareen Sénégal. Jàppale ni Wally Ballago Seck dellu na këram tey, dina añ ci ki nga xam ne mooy ceebu Soxna Aïdara. Dégg leen ko wér, bàyyi moo xam ne amal jàmm bu baax. Jaajëf gars yi.
Yo, salaam les patriotes, nii la mën a demee kay. Madiambal xaaruñu fekk ñu ko ci biir avion bi, wàccee ko déedéet. Biñ koy contrôlé si nañ xam ne kii warul génn, ñu jàpp ko, delloo ko. Tey convoqué nañ ko, mi ngi dikk, ñu koy déglu. Xaaruñu bu mu dugg ci biir avion bi, gars yi fekk ko foofu, wàccee ko. Bu doon loolu la kon gars yi seen mbir yàllam na trop. Ci contrôle bi nañu xam ne kii warul génn te warul génn. 21 milliards nañuy tudd. Madiambal nga bëgg a yolleeku nii daal dem dund sa life, commence pas di tweeter, di ñu tànkal. Ndee non, duñ la may loolu, doo ñu lor ba pare. 21 milliards bu dee dëgg la, ba pare nga nar a dem libre di ñu tànkal ak ay tweet suba ngoon, suñu xol di bon, duñ ci mën dara.
Gis nga yéen, nañu génn ci li ñu nekk, ay caaxaan baaxul. Gis nga nitu Pastef, nañ leen wax liy dëgg ngeen déggu ko. Ay nit ngeen, dara dalu leen. 2021 2024 yàggul. Nit ki mënta taxaw 2021 2024 taxaw ci dëkk bi. Ñun dañ ñu ko daan wax, ñu koy dégg suñu nopp: ku dee da ngaa perte. Yaa ngi dégg? Bu ngeen génnee xeex dañ leen di rey, bu ngeen dee mooy loolu, nañ leen jàpp rey leen. Yat wañ doon yor di rey askan wi, yat woowu la Yàlla nangu yëkkati ko jox ko Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ak a mënoon a ñëw def loolu ñu doon def, jël armée bi dal ko ci kaw askan wi. Bu ñu soxlaa marche ñu autoriser leen, lu ñu soxla ñu jox leen ko. Ginnaaw ba marche bi nag amuñu lu ñu ciy wax, dem nañ ba ñoom xam nañ ne ñii leen war a protéger séquñoo ak yow lu dul toog ci panel yi di la saaga, di bind fiir yi. Démocratie amul ci diggante Pastef, waratu la am. Li des ci mandat bi mooy fokki ci suñu bopp, ndax ñun ñoo ne ci réseau yi, ñii liggéey ñu ngi liggéey, ñoom mari xon ñu ngi ci kalaas yi di jéem a lijjanti nu mu jagee, ñii ñu ngi nii te pourtant dégguñu ko ci budget tamit mu demee mooy loolu ak yeneen ak yeneen. Portu Sénégal di port bi gën a actif, wàllu marchandise lépp nangul nañ ko, Waly Diouf am na ko. Yaa ngi dégg? Ñun suñu digganteeg APR, man laa wax sama panel, képp kuy APR boo jotee sama vidéo jarul nga fay ñëw. Boo saagaa ma bloqué la, soo yéegee dama ne ma boo nee A bala nga naan P ma wàcce la. Man awma démocratie, parce que da ngeen a rey ay ndaw boobu, da ngeen ni woon ku dee da ngaa perte. Yàlla wan leen ni leen naa xool ndax yéen ñi doon reyee, su ma nangoo yat bi jox ko ñi ngeen di rey, ñoom nan la ñu mel. Ñi ngeen doon rey nag du ñu taal la cormosène, duñu leen rey, mais seen papa yi la ñuy jàpp tëj ñëpp ci kaso yi, ndax yéen seen papa yëpp ay sàcc lañ, dañoo sàcc alalu askan bi, nërmeelal Sénégal, daw aéroport, dootuñu génn, kenn dootul génn si dëkk bi, ngeen di toog assumé. Mënuñoo soxla 300 milliards euro nu mu tuddati diaspora bonn, ñu fekk benn waay boo xam ne indi na fi projet boo xamante ne toll na ci 420 milliards. Mënuñoo fee indi nii dégg tey jii ku cautionné lu tolloog 210 millions. Mënuñu fee fal ñoo xamante ni tey jii fekk nañ fi benn waay bu ñu naan Tahirou Sarr, yaa ngi dégg, muy yëkkati 419 milliards te ko si 42 milliards. Loolu ñaata la ci alal mënta financer Sénégal.
Woo pop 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 pop, gouvernement Sénégal mu ngi liggéey. Woo tëtëtë, millions yaa ngi dugg, millions yaa ngi dugg biir Sénégal, milliards yaa ngi dugg gat seri. Kon yéen xam ngeen ëpp bu baax ci laax bu tàng. Kon da ngeen di dof dofu leen di sàcc suñu alal ba pare di dof dof suñu kaw. Ah, mu ngi nii nag, alal yaa ngi dugg de gat seri. Ah, nii la ngeen ñuy rembourser par force. 2000 2000, 2012, ah, ba 2025, suñu alal ji ne bëgg a mes ne mes ne menteñ. Jeex na de. Képp ku sàcc di nga fay. Bravo CENTIF, gàcce ngalaama CENTIF, kenn du yéen ci mim réew. CENTIF, yéen a leeral askan bi ne ñun am nañ ay sàcckat yu nekkal. Jërëjëf CENTIF, yal na leen Yàlla fay. Waa CENTIF, yéenay jàmbaar, yéenay gaynde, yéenay noble. Madiambal Diagne sàcc bi, waa CENTIF leeral nañ ay dossier am. Jërëjëf CENTIF. Léegi nag police la ñuy xaar nag ñu jàpp Madiambal Diagne ne ko duut ci kaso ba. Te bàyyi leen nag yéen police, ah, yéen procureur yeeg justice yi, bàyyi leen di jàpp ay ñoom Madiambal Diagne di leen def ci ay kaso yu baax yi. Dee leen yóbbu paquetage, dee leen yóbbu ñii ay paquetage. Ñii paquetage lañ mérito, mérito wuñu leen lu dul paquetage kese, parce que bi ñuy jël alal askan bi neexoon na lool ci ñoom. Dee leen def paquetage waay. Ah, fu mu toll nii nag gouvernement Sénégal, yéen ñi doon wax naan gouvernement Sénégal liggéey, ñu ngi liggéey. Ministre yëpp seen salaire yi wàññi nañ ko. Ministre yëpp wàññi nañ seeni salaire pour dugal ko ci askan bi, pour jàppale askanu Sénégal. Léegi nag yéen sénégalais yi, am leen jom nag, am leen jom, am fulla ak fayda. Kër gi nga dëkk, koñ bi nga dëkk, xam nga ne baaxul. Buñ leen a jóge fi, dañ lay yóbbu feneen, dangaa war a nangu pour ñu defar dëkk bi. Loolay dëgg, ndax fi ñu lay yóbbu foofooy tane que fi nga nekk, nga xam ne chaque nawet da ngay sonn, chaque problème da ngay sonn. Donc nag kuñ ci déplacé ne dañ lay yóbbu feneen, dañuy defar dëkk bi, da ngay nangu. Loolay dëgg. Dëkk bi nag dañ koy defar. Wax nañ leen, waa kër Macky Sall mënuñoo fexe ba duñ defar dëkk bi. Waa kër Barthélémy Dias mënuñoo fexe ba duñ defar dëkk bi. Ñoom ñëpp mënuñu ci dara. Yàlla moo ànd ak ñun, Yàlla moo ànd ak askanu Sénégal pour ñu defar Sénégal. Yéen a ngi nii, bi ngeen fi nekkee ba tey, yéen sénégalais yi, ñaata at? Est-ce que mës ngeen dégg ay milliards yi ñu daan sàcc ñu koy feeñal jamono ji? Est-ce que mës ngeen koo dégg? Mësu leen koo dégg. C'est la première fois ngeen koy door a dégg. Bi ñu amee Bassirou Diomaye Faye, bi ñu amee premier ministre Ousmane Sonko, la milliards yi commencé di génn, ya millions yi di commencé di génn, ñi sàcc ñëpp a ngi génn, ñu doon masqué wu, ñu doon nëbb seen tur yeeg ñëpp a ngi génn. Te am na yeneen ak yeneen ak yeneen dossiers yi génn. Madiambal Diagne nag bu ko kenn bay duulkat, Madiambal Diagne sàcckat, fumiste, rambaaj, bu ko kenn bay, kaso direct, paquetage. Loolay dëgg. Bravo waa CENTIF, yéenay ngand. CENTIF, bravo à vous.
Xon na xoolal mari xon, man nag duma sa géwal, yaa ngi dégg, man duma sa géwal. Waaw, dama lay wax lu leer, dangaa def lu baax rek ma koy wan, mais damay bañ nga profité si jàpp ni sa géwal laa, dama lay tagg. Jeeg jaam ak njariñ, noonu la ko xale yi di waxee. Am nga jàmmi Sénégal, am nga seenum njariñ, jeeg jàmm ak njariñ. Maa ngi koy jéggalu nag, na ngeen ma jéggal. Mënoon ngaa mel ni ka fi newoon de di fecc ci bongo wa ko woote mbaxal ak a ŋàppar ñi ko. Yow de defoo ko. Ca kalaas ya nga dem fekk fa ay néegu ñax, nga yërëm xale yi, sa yaram daw, nga ni leen balaa 2026 bii ñuy dugg, 2025, entrée des scolaires yi, di ngeen am école yu ngeen fa école yaa ngo pare na. Mari xon man maa jommi Sénégal, maa jommi ci Sénégal, maa jommi.